Revue de la presse sur M7 TV.
Heure bu baax bi jot na fii ci M7 TV. Dañu leen di jukkil li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak Vox Populi mi ni 9 waxtu, maanaam 9 heures d'audience la kii di njiitu réew mi Macky Sall def ak ay député am ginnaaw ab réunion bu mu amaloon fële ca palais. Wax na ci DG ak ministre yi lajji jëmale ci seen gox. Gis na itam ñàkk ànd gi am ci seen biir. Moo ngi ñuy xam ne ni député yu yees yi dina leen defal ab séminaire jëme ci ñoom. Sud Quotidien ni pouvoir ak l'opposition lëkkaloo nañu ba pare ci 14e législature yi, ndax ñi fare ci l'opposition bi dañoo war a ànd ak ñi fare ci nguur gi ndax liggéey bi mën a yomb. Lu ko may dina nekk collaboration bu metti. Loolu la docteur El Hadji Oumar Diop bu UCAD xamle. Walf Quotidien ni Mimi Touré nekk na problème bu complexe ci njiitu réew mi, ndax xamaguñu ba tey da koy tabb njiital gouvernement wala njiital assemblée. Loola di jur na jiixi jaaxa bu baax ci Macky Sall. Le Vrai Journal ni njiitu réew mi Macky Sall mi ngi ci guddi yu bët sétegul la, ndax lu toll ci ay fan a ngi nii mënul tabb premier ministre, gouvernement toog di ko xaar. Aveniru Benno Bokk Yaakaar, maanaam ëllëgam ak troisième mandat boobaak léegi andiw ci benn leeral. Te itam nekk na benn problème boo xamante ni ba léegi day wéy di andi ay jiixi jaaxa. Bés bi fësal ci xëtam bu njëkk kàddu yi njiitu réew mi génn ba tey ci audience ba am fële moom ak député mën a gën a démb, di xam le ni dootul bàyyi benn poñ mu jàll, ndax lajj bi ci élection yi mënoon naa nekk loo xamante ni mën na ñàkk. Réew mi Quotidien ni ñu fare ci nguur gi, ku mel ni Farba Ngom ak i ñoñam, ñoo ngi ŋàññi njiital Pastef lii di Ousmane Sonko, di ko yàq lu mel ni xeme. Te it ñu ngi ñuy xamal ni pare nañu pour jàmmaarloo ak moom. Ñëwaat nañ ba tey ñoom Farba Ngom ak i ñoñam dossier bi ngi lëkkale Adji Sarr ak Sonko, di xamle ni dossier bi dafa war a nekk lu leer, te kii di njiital Pastef dafa war a taxaw jàkkaarloo justice, ñu àtte ko mu leer. Tribune ñëw ak ñun ci kàddu yi maître Abdoulaye Wade yëkkati, di fàttali kii di njiital xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir, di xamle ni kàddu yi ñu tënkoon fële ca Masalikul Jinaan, muy ak dellu sikk doomam ji di Karim Wade ak candidature am, moom bi ginnaaw bi mu ko defee mook Macky Sall, génn ci benn yoon, te tey la gën a fësal kàddu yi. Critique di wax ci dossier Adji Sarr ak Sonko, di xamle ni booba ak léegi kenn yeeyu ci yàb bi. Mel na ni justice bi daal waxul lenn lu jëm ci dossier bi, te jamono yi bu ñu ko seetaanee dossier bi du mujj fenn. Évidence ni li jëm ci wàllu ko dund gi, seetlu nañu réewu Macky Sall nekk na lu méttee métti, ndax boobaak léegi prix yépp yokku nan te anduñu ci benn leeral wala benn solution ngir jàppale askan wi ci lile. Libération di wax ne Expresso jamono yi amatuñu réseau, maanaam li ko waral mooy ginnaaw bi ñu fa dàkkee ñenn ci ña fa doon liggéeyee, am na ñu toll ci 50 ci ay nit yu jógoon takk ay brassard rouge ngir naqarlu dàq ba ñu dàq ña ca des. Mais jamono yi mel na ni dañ leen ca boole, ñoom ñëpp la ñu boole licencié. Li leer ba leer mooy UNSAS di wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni Expresso jamono yi mu ngi koy dund. Guy Marius Sagna ba tey ci loolu di wax ni lu toll ci 12 at Expresso boobaak léegi defu fi benn investissement, te loolu du yoon. Source A ne réseau bii di transfert d'argent bii di Wave, ñàkkum kaaraange la ñu ci nemmeeku bu baax, ndax ay clients yu bari ñu ngi jóg di porter plainte jëmale ci kër gi di transfert bii di Wave, ndax boobu ak léegi am na ay clients yoo xamante ni ñoo ngi jël seen ay xaalis, ñii ñu ngi leen di triande ci lenn loo xamante ni amul benn suivi. Les Échos di wax ci làmb, di wax ni lu ëpp ci 31 million mbër yi ñàkk nañu ko ci saison bi, ndax boobaak léegi li ñu leen di dagg boo ko xaymaa ci loolu lay toll. Record di wax ci Sadio Mané mi nekk ci njiital but yi, maanaam fan yi mi ngi def match yu mucc ayib, te loolu lañ ci soxla. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen yéenekaay sur la M7 TV. Jàngeen jëf.